Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbale yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaas kafe nga guux bala ngay naan mbay simbuleex yu gonjox ma wax la li xew ci réew mi askanu sunu gaal. Yëgle kaay gi ne àllaa ko bër duma leen nëbb leen lépp laa leen di tegal ci taabal ji déglul. Réew mi askanu sunu gaal, yëgle kaay gi ne xaaji million fi mu toll ni tembe ci réew mi askanu sunu gaal gi lee ñi ngi fooye seenu dund. Ah, maa la ko wax, lu ëpp 500 personnes jàpp li nga xamante ni moom moo di tux milee di sëlsëlee ka mëlmële di kos di taal di teg. Ah, la sigle kay ne un demi million de Sénégalais waa joue avec leur vie. Maa la ko wax de, lii kay weesuwul joue avec sa vie. Loo xamante ni dañ lay bindal ca wet ga naan la abus dangereux pour la santé, baaxul ci sa dund, baaxul ci sa wër gi yaram, nga jël jënd di sëlsëlee ka mëlmëli ak a fàtt nit ñee ka taqal ak a sonal. Léeg-léeg nga dugg ci oto am ku kos, yëgle kaay gi ne waa léeg-léeg nga dugg ci ab grand place toog am ku kos, yëgle kaay gi naan léeg-léeg nga dem marché am ku kos, moo stade sax da ngay jékki-jékki gis ku kos. Loolu moom nag bareetul ci réew mi askan sunu gaal gi lee, waaye léegoo léeg gaañi toog ci place publique yi di ko amal. Yëgle kaay gi naan genn wàll million réew mi askan sunu gaal la nu nemmeeku ni fi mu toll ni tembe ñooy tux, ñii ci des tuxunu nanu ba. Kii de li mu doon def bu ko bawoon tey ji du ko andi file. Yëgle kaay gi naan man doomi procureur, doomi procureur, ex procureur la kay. Yëgle kaay gi naan man moom la ñu ngoy jàpp ko ci li nga xamante ni moo jëm ci wàllum abus de confiance. Yëgle kaay gi ne le fils de l'ex procureur Abdou Karim Diop placé sous mandat de dépôt. Segam doomi procureur la ñuy jàpp ci njublang, waxantuma la ak doomi baadoo la. Jub leen, jéem leen a xool ana naka lan ngeen di doxalee ci suñu digganteeg doomu aadama yi. Bu nu bañee jafe-jafe ñu dem dem da koy jar. Des fois nga dem fa nga xamante ni yëgle kaay gi ne moo di ca armeer ya, mbaa nga dem ca hôpitaux ya. Yëgle kaay gi naan man mbaa ca kaso ya, xool dina defaat ci yow ab yar ngir nga xam na nga koy dundee ci réew mi askan sunu gaal gi lee. E jàpp nañ ko ndax injure publique. Yëgle kaay gi naan man kana ñu ni Adji Mass nga ni. Yëgle kaay gi naan man Adji Mass arrêté par la sûreté urbaine. L'évidence yëgle kaay ma ko xamal. La grande voyante itam, yëgle kaay gi ne moom itam jàpp nañ ko pour injure, calomnie, diffamation et appel à meurtre via un moyen électrique. Seetal lii, électricité nan ci wax. Yëgle kaay gi naan man ña nga xamante ni ñoo jógoon di xeex ngir rek li nga xamante ni moom moo di courant bi ci réew mi askanu sunu gaal woyofal bi nga xamante ni jàpp nañ ni dafa dis gann ci góorgóorlu yi woyof ci réew mi le di waa ñoo lànk ñoo bañ, amal nañ seen marche ga. Yëgle kaay gi naan man marche gu fatt tara mbooloo mu bari. Yëgle kaay gi naan man foo sànn mbatt mu takk fu ne nit ba woo fa ci réew mi askanu sunu gaal ñëw teew. Les Échos yëgle kaay loo ma wax mu ne ma ñoo lànk kay taal nañu Senelec ba ak direction ba. Ah, loo lànk bureau la Senelec et sa direction du samay kàddu day. Les Échos yëgle kaay ko xam le déglul ma ne xam gi nu xam ni courant bi daa bokk ci dunduk doomu aadama fi mu ne tax nag ñu daal di jóg xeex li nga xamante ni moom moo di ak cherté am ci réew mi le. Wax nañ ba wax ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo di dirigeant Senelec yi, ñàkk compétence suune gi nga xamante ni moom la ñu nekkee. Déglu leen Les Échos wax. Yëgle kaay gi naan man ñoo lànk yëmunoog ñun foofu de. Fi mu toll ni tembe xam nga lu nu defa wax état bi, nguur gi ci jëm boppam ni ko nag ab ultimatum bu saf sàpp lañ lay tegal, moom ab diir lañ lay jox délai, ah fii ak weer, bu fekkente ni coppite amul ci courant bi lee yombaatul oyoful ci góorgóorlu yi ci jëmi boppam des nga nu déggaat kuy dëbb daal te kàndango dafa mel ni dëbb googe daa des. Yëgle kaay gi naan man déedéet, dëbb ga desul de. Waa ñoo lànk sóob nañu gaay yi ci gënn gi. Yëgle kaay gi naan man dëbb ba buut ku leen di sumbule. Ubbil yéene kaay bi ñu dem. Abdou Mbow yëkkati ay kaddu te naan autorité yi ci jëmi boppam dañoo nekk ci réew mi askan sunu gaal gi lee. Ma ne ko Abdou Mbow, ñoom autorité yi lu ñu def ci réew mi? Mu ne ma xanaa ndax sénégalais yi di fowe seen xel waay di dox ci seen bopp ak seen mayin. Abdou Karim Xurum Xaq yëkkati ca ay kàddu ba tey maa ngi ca Les Échos génn guma. Ma ne ko loo ca wax? Mu ni ma ñun daal dañoo mënt nanga nangu nag li nga xamante ni moom moo di sàcc gii nga xamante ni vol déguisé la di continuer di am ci réew mi askan sunu gaal, ñu koy jaarale ci courant gi, duñu ko nangu mukk. Waay mars ba ci jafe-jafe entreprise bi lee. Yëgle kaay gi ne ci wàllum seerum courant gi la. Yëgle kaay gi naan man source a. Ma ne ko loo wax? Mu ne ma ñoo lànk kay fou de colère, mer la ñu def ba fut ba mel ni ay dof. Dañu wax ci leneen. Yëgle kaay gi ne jox gi nga xamante ni moom la waa FMI jox dëgg Ousmane Sonko mi lee, am na ñoo xamante ni laa jóg nañ di ko namañ te naan ko FMI yéen ci jëmi boppam na ngeen di xoolee di xullee ba ñu am ab dette cachée ci jëmi boppam. Contrôle FMI ci jëmi boppam lii naka la ko mën a rëccee? Lii jara laajte. Babacar Ba, Forum du justiciable, yëgle kaay gi naan man moo yëkkati yi la kàddu. Kaay ma xamal la fi mu toll ni tembe kay dëgg gi nga xamante ni moom la FMI jox Ousmane Sonko mi lee tax na réew mi askanu sunu gaal lépp di tàccoo ko applaudis ak chape de gëndaat saay jëmale ci Ousmane Sonko te naan ay waay Sonko nitu yàlla lam na waxoon dëgg la. FMI daal nangu na ni bor bu làqu am na. Yëgle kaay gi naan man mbay jonn waa 8 milliards yi nga xamante ni moom lañ ni moom la ñu génn jaadi kaa joxe fii li nga xamante ni ñoom ñooy am ay jafe-jafe ci wàllu mbënn mi ci 2024 par Maimouna Dièye. Mbay jonn nag ma nga naan na lépp leer nañ ma mel ni aw bëccëg. Sud Quotidien yëgle kaay ko xamle. Senelec gii gaa yi topp di ngawti ngawte. Yëgle kaay gi naan man ñoom de indi woon nan ay leeral, ña nga naan lañ waxoon laa leen di fàttali mu leer leen ñu jàll. Yëgle kaay gi naan man ñoom Xam nga lu ñu waxoon période vacances yi lée nga xamante ni gone yi ñëpp dañuy toog ci kër yi, vacanciers yi ak vacancières yi toog ci kër yi, jàpp télé yi di taal, jàpp ventilo yi ak clim yi di kos, rajo yi ñu taal të fay, frigo bi li muy tàkk bari, lii tax courant bi cher, waaye du leneen. Lii de la ñu xamle woon ñoom. Ñu wax ci leneen, yëgle kaay gi ne wàllum wér gi yaram, ay waay virus ba. Yëgle kaay gi naan man ginnaaw Ndakaaru Njaay jël Jóob, vallée du Rift ci jëm boppam laa la wax de. Waa ginnaaw ca Ndakaaru Njaay jël Jóob, dem na ca Kaolack ndangaan. Ay waay, lu ko fa yóbbu? Am nañu ab kaa ca Ñooro. Yëgle kaay gi naan man fu du jëm ak lii. Kaolack jigéen na Gosaas nag, moytu leen mu dugg de. Laas yëgle kaay ne moo ne ca Ndar géej gi nga xamante ni moom la njëkk am moom vallée du Rift gile, waa ca Saint-Louis, waa moom ci jëmi boppam laa la wax, ma nga faa wàññeeku, kaayaa nga fay jeex, alhamdulilah. Lépp yëgle kaay naan man moo ndax jige ak jur ci jamono ji ñu toll nii tembe ak di tëdd te doo tëdd ci aw sànke, ndegam feebar bi ci aw yoo lay jaar jot na de. Yëgle kaay gi naan man moom kay kenn xamul fees jëm maa xam. Ah, le Sénégal face à une épidémie hors contrôle, daanaka contrôle ci jëm boppam mënagun ko koo def. Kaolack ndangaan sixième raison boo xamante ni moom moo ko am. Vallée du Rift banu, vallée du Rift demal. Bu doon ni buñ nee la këll këlle ñaawal nga banu, ñu wax la ko këll këlle ñaawal, vallée du Rift banu. Ay ca ñu wax ci leneen, yëgle kaay gi ne weq jiital gi man leen nga ne ñu ne ma réew askanu Sénégal fi mu ne xam nga kan la ñuy waxtaanee ka bége Krépin Diatta. Krépin waa ña nga naan mooy soldaaru gaynde yi dëgg, boo ko dee wër gis Krépin jàppal. Habib Diallo lu mu nar? Yëgle kaay gi naan man fexee taxaw rek dëggal boppam ngir jël place coupe monde bi lée. Laas yëgle kaay ko xamle, ma ne ko mën naa ne man daa xam nga ban conseil laay joxe ñi fexe fexe ba nu qualifié, moo xam CAN bi ak coupe du monde bi, bu ñuy yóbbu avant kenn, moo xam ca CAN ba coupe du monde ba nañ leen yóbbu liyee jara wax. Classement FIFA bi lée, yëgle kaay gi naan man Sénégal ak Égypte defaraat nañ seen toogaay, Maroc moo commencé nag ñàkk benn place. Tey ji Manchester City dina football ak Everton. Yéen ñi topp Iliman Ndiaye ak Gana Gueye, yëgle kaay gi naan man daw leen seetaani Record, yëgle kaay ko xamle. Combat royal ba maa ngi ca jàggi ruur gas. Kon ñu dem Modou Xarañ Lo ak Sa Thiès. Yëgle kaay gi naan man choc bu rëy bu doy waar jàkkaarloo foofee ca bitim réew niki tey ci samedi gile. Ay waay ndaw Samba, lamba ngay dox nag dem ba jàkkaarloo ñu koy defee ca bitim réew. Mi ngoog sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier, ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen gi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk xarit dëkkandoo ci topp gi ak teewlu gi, bàyyi gi ngeen di bàyyi xel également revue de presse bi. Ñu nuyu leen bu baax a baax, daal leen di kontaane bu baax, gën gaa tedd kontaan, di leen ñaanal weekendu jàmm ak salaam. Yéen ñiy dem weekend ñëpp, ñun ñuy dem weekend ñëpp, ñu weekendu ci jàmm ak salaam, ñibbisiwaat ci jàmm ak salaam. Waaw kay, ah mi ngi noonu. Waaw kay, Sénégal nag, ah ñoom madame dañuy bëgg ay weekend nag, di leen dem gaañi, di leen dem weekend. Ma ne ko baax na ci. Waaw kay, jërë ngeen jëf, kontaan nañ ci yéen ñëpp. Waaw, képp ku nuy bàyyi xel rek bég nañu ci moom, daal laa kontaane, jox la sa wàcc waay. Doole jën ndox la, waaye ñun suñu doole yéen ñi ñuy teewlu la, moo xam ngeen nekk biir réew mbaa bitim réew. Sëriñ Abdou Salam Sarr borom tegtal ak jàmm, niki altine gii ñu jëm dafa fas yéene teew ca Mbàkke, ca Mbëbëreel. Waaw, soppe yi ko bëgg a gis ñu ngi may woo fu ne naan dañ ko bëgg a gis, dem leen ca Mbàkke, ca Mbëbëreel, wala rek ngeen daal di fexe am li nga xamante ni moom moo di li nga xamante ni moom moo di numéro bi nga xamante ni rek ku ko yittewoo moom ngay daal di woote. Gaaw leen gaaw, yéen ñi bëgg booster naturel ak yooyu yëpp, waaw, yu jëm ci wàllu woowu, mën ngeen woote 78 453 48 86. Booster naturel bi moom yëgsi na à son heure ngir jàppale leen ci seen kawlal tarkal la. Ku bëgg a wane sa bopp bu baax a baax ci kawlal bi moom, gaawal gaaw nga am booster naturel. Booster naturel rek doo ko réccu, maa la ko wax. Ah gaa ñi, kon ñu joxoonte dig daje ba suba ak jàmm. De lu jiitu loolu, classement waaru bi ñoo ko diggee. Acca nan seetaan classement waaru bi te dem commenté leen mbokk yi, ngeen bind seeni tur. Am naa yéene lool ànd ak yéen ci commentaire yi. Waaw kay, waa Gambie maa ngi leen di nuyu. Bientôt incha Allah dinañ fa def benn tournée bu am solo, ànd ak sëñ Abdou Salam Sarr, ñëw def fa aw tournée, waajal leen. Waaw kay gaa ñi, kon ñu dem directement ci classement waaru bi, tàggoo leen ko ba suba ak jàmm ak salaam. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf waa Brésil. Barki démb yéen laa ko may. Tey nag ma dem seeti ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waa Argentine, ñoom dong laa may revue de presse bi. Ay ca ñu dem kay, maanaam mi ngoogu nanu teewlu xalaas waaru bi. Ah, doy na waar de. Ki ñu faat, ki oto bi faat te mu am 14 ans, bàyyi moo yëkkati kàddu, teewlu leen.
Accident bi nag bu muy am fekkewu ma ko.
Fàttali ñu turu xale bu góor bi nan la tudd?
Turu xale bu góor bi moom Umar la tudd. Umar Diallo. Waaw, man sama tur, man maa ngi tudd Samba Juma Diallo. Waaw, yaayam mu ngi tudd Aïssatou Ba. Waaw, Yàlla dogal na nag, Yàlla jël na bakkanam. Du dogalu Yàlla ak jaam ak pexem. Nit ki nag moom, wax dëgg Yàlla, accident bi métti na trop. Amoon naa tamit si moom yaakaar bu baax a baax baax.
Parce que nangu noonu liggéey, bëggul ko ku ko dépassé, amul kenn, maanaam bëggul kenn ku ko dépassé. Waaw, xale bu yaru la. Dëgg la nag, xale moom bu nekkee xale di nga nekk ab fitna tuuti rek, mais amul benn problème. Waaye Yàlla na jël na ko si anam bi nga xamante ne mooy maanaam wax dëgg Yàlla métti na trop, waaye dañ koy doyloo Yàlla.
Omar ñaata at la am?
Omar moom daanaka mun nañ wax ne am na 14 ans. Waaw, 14 ans.
Moom mooy sa taaw?
Waaw, non, nekkul sama taaw. Waaw, sama taaw mu ngi foofu. Sama taaw Moussa la tudd.
Moussa.
Waaw.
D'accord.
Waaw.
D'accord, naka nga yëgee ne rek accident boobu daal dinay am ba sa doom ji daal dina ciy ñàkk bakkanam?
Ah, lu dul jégalu, doyloo ko Yàlla rek. Parce que lu Yàlla def rek moom moo war. Waaw, lu Yàlla def rek moom moo war moom. Bëggoon naa nag lu gënul lii. Waaye lu gën lii moom wax dëgg Yàlla, Yàlla bu këppee sa kaw ab toor da nga koy nangu. Waaw, ñun ñëpp ñoom ñoo su bokk yem. Nit ki moom demal maa ngi ñëw la rek. Waaw, moom mi bàyyi na fi mag, bàyyi na fi ay rakk. Waaw, parce que rakkam yi ñu ngi nii toog. Waaw, ñoom ñoo xale yi toog noonu. Ñoom ay rakkam leen. Ñoom ñoo bokk ndey ak baay. Waaw.
Mais naka lañ la woowee ne la accident boobu daal dinay am?
Waaw, accident bi de buñ may woo, wax dëgg Yàlla sama portable sonné na trois fois. Trois appels yi nga xamante ne jëluma ko parce que instant yi noonu maa ngi si sama digg liggéey. Mënu moon bàyyi liggéey bi di wuyu téléphone instant yi noonu, parce que su ma bàyyee liggéey bi wuyu téléphone bi, sama liggéey bi fee day yàqu. Loolu moo waroon na ne ma bàyyi téléphone bi noonu. Ñu jékki-jékki Yàlla dogal, ah, ñu mu fekke woon accident bi, ñu ñëw ba buntu place bi foofu laaj ma. Man leen maa ngi nii, ana papa Umar? Ñu ma ne leen maa ngi nii, maay papa Umar. Ah, ma yaakaar nag lu daan xew moo xewaat ba léegi, ndekete for Yàlla dafa jël bakkanam si accident la des. Waaw, bu ma ñëwee nag Yàlla dogal fekk ñu jëlee ko fa. Wax dëgg Yàlla accident bi métti na trop ba si kanamu Yàlla, métti na trop. Man mi papam, wax dëgg Yàlla pour ma jooy néew sax problème la. Waaye kii moom wax dëgg Yàlla jooy naa ko, jooy naa ko, jooy naa ko bu baax a baax. Parce que ku ma yaakaaroon la, ki nga xamante ne tegoon naa ko fitna bi nga xamante ne maanaam su côté liggéey. Nit ki moom booy teg sa doom fitna, del ko tegee fitna si côté liggéey. Waaw, mu jaamu Yàlla, di liggéey, continuer liggéeyam, bañ a tooñ kenn. Waaw, loolu nag laa fas yéene woon si moom. Waaye lépp li nga xamante ne fas yéene naa woon si moom tamit, Yàlla dogalu la ko noonu. Waaw.
D'accord, mais ndax bi nga ñëwee jot nga laajte accident bi naka la demee exactement ak moom ci oto la nekkoon wala ci moto la nekkoon wala nan la mbir mi demee?
Waaw, moom de si moto la nekkoon. Parce que dafa añ ba pare si li ma dégg, parce que li nga xamante ne fekke woo ko, mënoo si juger lu bëri. Waaw, parce que man dama ñëw ñu jëlee ma atelier ba, ñu ne ma sa doom ji def na accident. Waaye bu ma ñëwee tamit dama ñëw fekk sapeur pompier tamit jëlee ko fa, parce que fu may jaar sa accident bi foofu la amoon. Waaw, mooy pont passerelle bi côté guy bi, police guy gi. Accident bi foofu la amee. Ah, bu may ñëw nag Yàlla dogal fekk na sapeur moom jël na corps bi ba pare boo yóbbu ko police ba. Bi ma ñëwee ma laaj, ñu ne ma mu ngi fii si biir kii bi. Ah, man ma ne leen man maay papam. Waaw, Yàlla dogal ñu ne léegi il faut ma xaar tuuti, fekkee ne ñoo ngi dem si hôpital ba, man dinaa mën a yéeg. Après c'est laa leen laajee ban oto la defee accident. Ñu ne ma accident bi daal oto tata bii la ak moto bu mu yoroon la moom. Mais moto bu mu yoroon Yàlla dafa dogaloon na moom moo ku ñu naan patron am ñoo àndoon. Yaakaar naa ne kooku mooy deuxième patron am. Parce que kooku moom man xaw ma ko sax. Xaw ma ko. Wax dëgg Yàlla xaw ma ko. Ki ma ko boole loon sama doomu rakk la. Waaw, ñoom ñëpp ñoo bokkoon benn place bi di liggéey. Yàlla jëlee ko fa nag. Jël bi nag tamit métti na trop, waaye tamit wax dëgg Yàlla man dama koy doylu. Parce que mënoon naa amaat leneen lu bokkul ak loolu.
D'accord, mook deuxième patron bi ñoom ñoo àndoon. Ndax bi nga ñëwee aussi jot nga posé ay question, ñoom ñaar ci benn moto lañ nekkoon wala sa doom bi daa nekkoon ci moto, moom mu nekk ci moto?
Waaw, loolu jotuma kaa enquête. Loolu moom wax dëgg Yàlla jotuma kaa enquête. Waaye dem naa ba si biir nag, am na leneen li nga xamante ne wax nañ ma ko tamit si biir. Mooy maanaam ñoom ñaar ñoo àndoon, kenn ku nekk dafa yoroon moto. Waaw, foofu daal laa yem ak ñoom. Waaw, kenn ku nekk dafa yoroon moto. Mais bu ma duggee nag si biir kii bi, si oto bi, ba ñu tijjil ma ko ma xool ko, foofu laa daanoo, mënutuma téye sama bopp. Parce que accident bi métti na façon métti bi nga xamante ne, ah, wax dëgg Yàlla doomu aadama man de mënuma kaa tiim di ko xool, xaw ma nag keneen. Waaw, surtout ku ki nga xamante ne yow yaa ko jural sa bopp. Waaw.
Bi nga ko gisee ci yan anam nga gisee sa doom?
Ah, bi ma ko gisee si anam yi ma ko gisee de, wax dëgg Yàlla ñaaw na trop daal. Ñaaw na trop, ñaaw na trop, ñaaw na ba si kanamu Yàlla. Waaw, loolu daal laa mën a am lu may wax si loolu. Waaw.
Wax dëgg Yàlla tamit, goro yi tamit ay jàmbaar leen tamit. Parce que ñoom it buñ ko yëgee tamit taxawuñu tooguñu. Waaw, taxawuñu tooguñu, dañu def coûte à coûte pour fekk si ma. Waaw, man it maa ngi leen di ñaanal jàmm, Yàlla na leen Yàlla may jàmm, Yàlla ko yokkal leen. Waaw, lépp lu ñuy wut si àdduna te luy mu nekk lu baax, Yàlla na leen ko Yàlla may.
D'accord.
Waaw.
Accident bi fi mu amee, foofu la ñàkkee bakkanam?
Moom sur place la, su lu ma wax sur place la. Parce que accident bi dafa am, mu dee sur le coup, après ñu muur ko. Waaw, man nag fekkewu ma fu ñu koy muuree, fekkewu ma maanaam fu ñu koy jëlee. Waaw, fekkewu ma si dara. Waaw.
D'accord, kañ nga gëj a gisanteeg sa doom?
Sama doom daal, bi ma gëjee gisanteeg moom mooy jour jeudi. Su guddi gi laa gëj a gisante, astafurlah, àllarba bi. Man maa ko yee, dem na ko demal liggéey, parce que àllarba la def accident bi. Waaw, mais guddi googu noonu, jeudi boobu noonu, man sama wàllu bopp dama jëloon décision bi nga xamante ne mooy génn biir Dakar fii complètement, dem tuxu ji Tamba. Loolu laa jëloon décision. Décision boobu nag ma jëloon, Yàlla toogloo na waan ma encore. Waaw, parce que dama na ko woon léegi fexeel préparé wu. Man damay dem Tamba, yaag sa rakk yëpp dañuy dem. Bu fekkee ne nag dem na ba nga xam foofu, bu la neexee mun ngaa ñëwaat continuer sa liggéey. Waaw, parce que magam bu góor gi moom mu ngi fi. Moom it mu ngi continuer liggéeyam. Mook sama ñaari doom yi, Abdul Moutalib mi ak Mouhamed mi, laa fas yéene woon yóbbu foofu pour ñoom ñu jàng. Ñu continuer seen jàng foofu. Kaa ñu ngi jàng fii sax, mais man wax dëgg Yàlla dugaluma sama doom école. Daara laa leen dugal, maanaam alxuraan laa leen dugal. Waaw, si leen nekk, waaw.
Tey boo ñu doon wax jikko yi wala qualité yi nga xam ne moo la gën a marqué ci sa doom tey, lan lay doon?
Bu ma doon?
Jikko yi wala qualité yi nga xam ne moo la gën a marqué ci moom tey boo.
Waaw, jikko yi moom, doomu aadama moom kenn ku nekk moom moo xam sa li nga uufee sa jikko rek. Kenn ku nekk. Man nag lu ma si xam mooy Umar moom, sama doom yëpp nag, amul kii amul kaa. Néew ma duma duñu tooñ. Néew ma duñu tooñ, parce que tooñ moom mun neen tooñ sa ginnaaw. Mun ne leen tooñ tamit sa ginnaaw tamit. Moom doo si xam dara moom. Lépp looy gisé rek da ngay gisé li nga xamante ne da nga ko fekkee. Waaw, lépp looy gisé da ngay gisé li nga xamante ne da nga ko fekkee. Loo fekkeewul mënoo si gisé dara. Waaw, sama doom yi, surtout Umar kii dem. Umar kii dem, amoon naa yaakaar si moom trop nag. Waaw, dama amoon si yaakaar moom trop. Parce que bañ na ko ba nga xamante ne moom dee na ma, nee na ma sax moom à part de tey bu ma ko joxati ndékki, parce que moom moo ma toog loolu, à part ki nga xamante ne am na 14 ans. Moom dafa ñëw ba si man na ma papa, ma ne ko naam, mu ne ma bul ma joxati dara li nga xamante ne mooy si lu jëm si côté ndékki. Bul ma ko joxati, kooku man dinaa ko gàddul sama bopp. Gis ngeen dégg, loolu yëpp expliqué na ma ko. Waaw, ñu nekkee si noonu, ma ne ko Omar, munu ma naa, ma ne ko bul dugg si loolu. Nit ki bul yaakaar ne boo amee tey ji rek dootul jeexati. Doomu aadama moom loo mën a yere rek dina.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñoo ko déggandoo. Ñuy sàkku rek ngeen ñaanal dem ji ba suba ak jàmm. Jërë ngeen jëf.